Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le mardi 13 février 2024, dellu soit ak yéen seen actualité nationale bi nga xam ne li ci gën a fës mooy actualité politique bi réewum Sénégal bi nga xam ne coow li bëri na trop trop trop, jëm ci benn supposé dialogue bi nga xam ne moo dox ci diggante njiitu réew mi ak opposant bi di Ousmane Sonko. Te ñu wax ne kii nga xam ne mooy Alioune Tine, nekk njiitu Africa Jom Center, ak ni ñu koy waxatee Pierre Atepa Goudiaby, nekk cadre Casamance, ñoom ñoo nekk di dox tànku jàmm ci diggante njiitu réew mi ak kii nga xam ne mooy opposant bi Ousmane Sonko, ba ñu wax ne am na benn projet de loi d'amnistie bi nga xam ne dafay effacer lépp li nga xam ne moom moo tukkee ci événement yi nga xam ne am na ci réewum Sénégal depuis mars 2021 ba léegi. Loolu nag bëri na coow, ndaxte am na ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi génn di àddu ci situation bi. Wax nañ ne démb njiitu réew ba woon di Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade bind nañ benn bataaxal jagleel ko njiitu réewum Sénégal di Macky Sall. Waaye sànq maa ngi suivre ci TV5 kii nga xam ne mooy Abdou Diouf wax ne moom du àddu ci situation réewum Sénégal, ndaxte bu ko defee parjure lay doon, ndaxte dafa newoon ne dootul àddooti ci situation réewum politique bi réewum Sénégal. Te wax nañ ne am na bataaxal bi nga xam ne dañ ko presse sénégalaise bi yëpp, presse bi gën a sérieuse moo tax may wax, wax nañ ne ñoom àddu nañ ci situation réew mi. Man sax démb def naa ci vidéo. Mu nekk nag mbir bi nga xam ne bu ñu nee la presse sénégalaise, c'est une presse sérieuse, je pense que ne du ñu diffuser lii nga xam ne intox la. Am nag ñi nga xam ne d'accord ñu ci mbir moom noonu, parce que démb Taxawu Dakar bu Khalifa Sall ak Barthélémy Dias def nañ conférence de presse di wax ne lii nga xam ne ñoom ñooy seen sàkkuteef mooy ñu bañ a toxal élection yi. Leen li nga xam ne aussi am na kii di Moustapha Diakhaté taxaw na aussi wax ne bu ñu amnistier Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou Diomaye Faye ak Pastef, loolu dafay niroog lu ñuy wax haute trahison. Tey nag dama bëgg a ñëw ginnaaw bi ma dégloo revue de presse, ma dégg ci presse bi gën a sérieux Sénégal, kii Mohamed Ndiaye di ko def ci RFM, wax ne lii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko dafay bàyyi kii di njiitu réew mi am dawal doxal 2 ans pour mën a am amnistie. Mooy lii nga xam ne ñun ñëpp dégg nañ ko, parce que man lu may wax day fekk li nga xam ne Sénégalais bi nga xam ne déglu nga revue de presse bu tey bi, dégg nga ne loolu lañ wax, mooy maanaam am na deal bi nga xam ne mooy dox ci diggante Ousmane Sonko ak njiitu réew mi. Ci ni ma ko comprendre, mooy maanaam daal instant bii nii mbir yi ay deal lay nirool, nekkatul waxtaan, mais fexe daal ba ku nekk yow doo lor sa morom wala doo nga génn ci mbir mi à tête haute. Léegi nag man, xam nga, man sama xel man maa ko moom, du li lu nit yi di wax, lu ma Samba di wax wala du politicien bi di wax wala lu keneen di wax, man loolu laay copte. Man j'analyse les faits, j'analyse les actes, j'analyse les paroles. Dialogue ci diggante milliardaire ak pauvre, est-ce que loolu mën naa nekk? Ndaxte ab milliardaire bu demee ba ne dafay dialogue ak ab baadoola bi nga xam ne soit néegu ñaxam la bëgg wala lopin de terre la bëgg, day fekk ne milliardaire boobu noonu xaalis bi nga xam ne yor na ko wala milliards yi nga xam ne yor na ko jëndul maanaam lii nga xam ne moom mooy néegu ñaxu baadool bi nga xam ne kooku xaalis foqul bëtam, dafay rester lu ñuy wax, dafay garder ngorom ak dignité am. Ndaxte baadoola, milliardaire, ñëpp xam nañ ne am na puissance financière, am na force bu ànd ak moom, mooy maanaam su bëggee doole am na ñu ko wutal doole, mun am ay gros bras, mun am lu nekk. Bu demee ba moom të jël ab toolu baadoola wala mu të jël ab néegu ñaxu baadoola, c'est que te mu bëgg koo jënd, proposer xaalis bu weex tal, kooku jënd ko, ça veut dire que ne kooku xaalis fëkkul bëtam wala maanaam lii nga xam ne mooy doole bi fëkkul bëtam. Moom dafay rester digne dans la pauvreté, rester droit dans ses bottes. Ma nga xam ne mbir mu nekk mën naa am lu ñuy wax valeur sentimentale, ndaxte tey du ñëpp a gis ne ñoom li nga xam dañ koo yor wala lii nga xam ne dañ koo am duñ ko bazarder à n'importe quel prix, ndaxte valeur sentimentale ba ñu koy jox dafay am solo ba nga xam ne milliard du fëkk seen bët. Loolu pour wax lan? Tey ab njiitu réew bi nga xam ne il a le pouvoir, il a les forces de défense et de sécurité, bu fekkee ne dafay dialoguer ki nga xam ne yorul dara, kon dialogue boobu kan lay arranger? Parce que yaakaar naa comme pouvoir, parce que ñëpp pouvoir la ñuy wut, ñëpp doole la ñuy wut, force la ñuy wut. Tey boo amee force, nga am pouvoir, te yow force boobu noonu mënu laa jëriñ, nga obligé di négocier ki nga xam ne maanaam yorul pouvoir, yorul doole, ça veut dire que ne tu es dans une posture Désagréable, tu es dans une posture bi nga xam ne c'est handicapante, mooy maanaam sa pouvoir mënoo ko exprimer ne wala sa force mënoo koo exprimer. Loolu mooy jàngat bi nga xam ne mën nañ koo def, ndaxte kii nga xam ne il est en position de force, kii nga xam ne maanaam am na moyen yi nga xam ne mën na réprimer lu ko neex, mën na woñ loxo ku ko neex, mën na tëj ku ko neex, kooku lan lay doyee dialogue? Dialogue kay bu amee, c'est-à-dire que ne kii nga xam ne mooy sàkku dialogue, kooku moo nekk en position de faiblesse. Question de logique élémentaire kese la. Tey ki nekk kaso, ñu xañ ko liberté am, xañ koy jabaram, xañ ko ay collègues de parti am, xañ ko parti am, tëj ko, kooku tey ban intérêt la am di soxla? Maanaam logiquement tey moom bu toogee fu mu toog jàpp njàmburam, mooy maanaam fu ñu ko teg ci kaso mu toog foofu jàpp njàmburam. Kii nga xam ne moom mu ngi see jafe-jafe yi nga xam ne jël na décision yi nga xam ne c'est des décisions impopulaires, décision mënul gën a impopulaire report bii nga xam ne moo am ci réewum Sénégal. C'est ça la vérité, ndaxte Sénégal yëngu na te bii yoon wax naa leen ne du parti politique moo ko yëngal, du homme politique moo ko yëngal. Askanu Sénégal ñoom ñoo jógal seen bopp ne lii ànduñu si. C'est ça la vérité. Wax naa leen ne lépp li nga xam ne mooy composante société sénégalaise, ñoom dañoo taxaw temm, moo xam enseignant la, moo xam étudiant la, moo xam commerçant la, moo xam ambulant la, moo xam investisseur la, moo xam lu mu munti doon, ñoom ñoo taxaw ñu ne d'accord ñu ci lii nga xam ne mooy report bi. Même ba ci société civile, ñu ci ëpp solo si ñoom dañoo ne carrément d'accord ñu ci report bi. Donc tey kii nga xam ne ay kàddoom yàggul dara dégg nañ ko mu taxaw wax ne moom tant que mu ngi doon njiitum réew du nangu force intérieure la extérieure di salfaañe réew mi. Ñu déggaat ko aussi yàggul dara mu wax ne bu ñu ko bàyyiwul mu dérouler programme, mooy maanaam teg Sénégal ci yoonu jàmm, ay force extérieure dina ñëw. Donc discours yi changé na, posture bi changé na. Kii nga xam ne doon wax avec une fermeté absolue, wax na ne moom il ne va pas intransiger si képp ki nga xam ne da ngaa bëgg a salfaañe réew mi. Tey kooku bu demee ba changer discours ne bu ñu defoon ndànk ay force extérieure, te moom nee na muy force extérieure wala force intérieure. Donc man je me dis que ne logiquement tey kii nga xam ne moom mooy négocier, moom mooy ne day may amnistie. Tey yaakaaruma ne Pastef ñaan na amnistie wala Ousmane Sonko ñaan na amnistie, yaakaaruma ne Diomaye Faye ñaan na amnistie, parce que ñoom ba ñu xañee seen candidature bi nga xam ne mooy seen njiit di Ousmane Sonko, dañu wut seen i plan B. Waxuñu, waxuma la benn plan B, mais ay plan B lañu ute. Sénégal yëpp teg nañ seen bët, pare woon pour jongante, def seen levée de fonds, dem uti seen xaalis, commencé def seen campagne digitale ak seen campagne sur le terrain. Donc tey kii nga xam ne moom mooy négocier mooy kii nga xam ne moo nekk en position de faiblesse. Te booy négocier en position de faiblesse, yow yaay lâcher du lest, mooy maanaam yow yaay am looy bàyyi, ndaxte nekkoo ci posture bi nga xam ne mën nga imposer quoi que ce soit. Loolu mooy li ñuy wax analyse logique. Tey bu ñuy wax pour wax, ñiy wax yëpp pour yàq, xam ngeen ne si sama xel bu gàtt, je ne pense pas que ne Ousmane Sonko dina xeex ba lu mu egsi ba fii nii, nga xam ne ginnaaw bu mu defee rapport de force bi am si ndam ñaari yoon, ñetteelu yoon bi mu perte. Tey mu def lu ñuy wax combat juridique, mooy combat bi nga xam ne c'est dans la légalité, ay yoon di ko may ay ndam, mooy maanaam muy gagné devant l'État du Sénégal ci ay affaire du inéligibilité ak ñoomin seen. Tey du toll ba fii nii, lépp li nga xam ne da ko doon xeex ci dundam wala ci parti wala pour ay ñoñam, mu koy salfaañe, mu koy sacrifier. Politique lañ nekk nag, mais politique aussi contexte bi changé wul, changé bi nga xam ne je ne pense pas que ne yow doo nekk ci doo, tu ne peux pas avoir le vent en poupe, mooy maanaam yow sa yëpp mënul nekk sur des rails, maanaam li ngay njort muy dox. Mais tey bu ñu demal élection, même boo jëlul paie di nga bokk si ñi ñiy génn. Yow nga ne da ngay négocier en position, ñii négocier, kuy négocier yore doole, yore moyen, yore lépp, kooku moo nekk en position de faiblesse. Te kii nekk en position de faiblesse, kooku mooy lâcher du lest, kooku mooy bàyyi ca la mu ngoyoon, te la nga xam ne si tout allait bien, il n'allait pas négocier, il n'allait pas intransiger comme il avait dit. Donc da ngeen di déglu wax bi nga xam ne moom la son excellence wax, monsieur Macky Sall, yàggul dara ci Fatick, di wax ne du bàyyi kenn di salfaañi réew mi, te muy wax ne bu ñu deful ndànk ay forces extérieures dinañ salfaañi réew mi. Loolu moo tax ma ne leen dialogue bii nga xam ne wala lii nga xam ne ñoom ñoo koy wax ak ñi koy wax mooy ñi nga xam ne ñoom la arrangé, ñoom ñooy alimenté, def diversion, ñii di wax lii ci presse bi, ñii di wax ne woy ay dillaak pour décrédibiliser, parce que seen politique de décrédibilisation de l'opposant Ousmane Sonko jóguñu si, ndaxte ils veulent sauver les meubles, ils veulent faire en sorte que ne du ñu ñaaw ci xara bi wala du ñu ñaaw ci làng ji. Man lii mooy sama jàngat situation politique réew mi. Di dellu si waat ak yéen seen actualité géopolitique mondiale. Seen xarit la woon, Léon Baltazar le caméléon, di la ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.